Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di leen siyaare ci àjjuma ji, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Mbokk yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, cant gu yelloo ak jëmmam, gu xamuñu fu nu koy dale, du ñu xam fu nu koy yemale. Cant googi moo nuy jëriñ tey te moo nuy jëriñ ëllëg. Kon rikkuwaay bu nu ci ŋot te bu nu ci nay, nan koy def lu bare bare bare. Cant nag ñaar la: cantuk làmmiñ ak cantuk xol. Cantuk làmmiñ danga koy wax ñu dégg ko, waaye cantuk xol aw melokaan la woo yore ñu xàmmee la. Ci ak leeral, cantuk xol da ngay fexe ba xéewal Yàlla Yàlla jox nga di ko sant, nga fexe ba delloo ko ci Yàlla, bañ koo def foo xam ne yëlul foofa. Waaye suñu borom moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dafa am ku mu doxale suñu diggante ak moom, tànn ko ba mu doy ko, mu yokk ci moom lu ko wutaleeg nit ñi ci des, wàññi ci moom lay tax mu mel ni ñun, di bëgg liñ bëgg, di bañ liñ bañ. Kooku mi ngi tudd Sayyiduna Muhammad salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Kooku war nañ koo delloo njukkal, war nañ koo delloo njukkal, waaye war nañ koo déglu, waaye war nañ koo déggal, ndax loolu la ko Yàlla doyee. Yàlla moo ko tànn, yónni ko ci ñun, ñu war koo dégg, ñu war koo déglu, waaye war koo déggal. Li mu andi mooy diine lislaam ji. Mbokk yi, diine lislaam mooy ñaari xaaj yi: ibaadaat yi ak muamalaat yi. Ibaadaat yi mooy yi ñëpp xam: koor benn la ci, julli benn la ci, natt asaka benn la ci, dem Màkka benn la ci, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp mooy jaamu Yàlla yi. Muamalaat yi mooy jëflante yi. Fexe ba yore jikkoy jullit ci pénc bi, nga xam ne fu ñu la mën di fekk nga nuru ak jullit, di dox doxinu jullit, waaye di wax waxinu jullit. Fexeel ba bu ñu la fekk mukk ci loo xam ne ku la xool da nga ko réer, ndax yooyu du melokaan jullit. Kon loolu ku nekk ñun, loolu war na nekk sa yitte. Mbokk yi, loolooy wax ji, foofu la wax ji nekk. Fexe ba lanu Yàllay doye ñu mat ko, fexe ba fa nu Yàllay séen, bu nu xoolee séen nu fa, ñu nekk fa. Fam nuy tere ñu bañ faa jege ba di fa ba di ba bam di ñu fa gis. Ajjumaa ngi yoo xam ne ci kattanu Yàlla mooy ajjuma ji mujj ci weeru Sha'ban 1446. Incha Allahu taala, ajjuma ji di ñëwaat dana nu fekk ci yeneen xar kanam, dana ñuy fekk ñu yore yeneen xar kanam, fekk nu ci beneen xaal. Diggante ajjuma ak moroom ma nag na mu jege. Kon bu fekkee bii di ñëw ci beneen xaal la ñuy fekk, rikk waaye war na noo fex ba waxtaane xaal boobu, nun ko war a gàttandoo, nun ca war a sóoboo, waaye nun ko war a dunde. Ku ne ci yéen xelam dana xalaat li may wax. Mbokk yi, weeru Yàlla waa ngi ñëw. Weer yëpp Yàlla ko moom, waaye moom moo tànn ñu tudde ko weeru Yàlla. Kon am na cër ci yeneen weer yi ci des, ndax ni ci jaamu Yàlla duune, ni ci jaamu Yàlla amee solo, waaye ni ci mooy Yàlla rëy. Loolu moo tax muy weeru jara waxtaane. Te it nag gan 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 la nag boo xam ne danañ nekk moom diiru lu néew néew 29. Waaye jullit yi nga xam ne ñooy woor, ñoom Yàlla nee na li ñuy def lépp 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 fa mu war a jaar lay jaar, nga doog caa jot la nga ca war a jot. Waaye koor moom du ma ko jaar la fa mu war a jaar, ci sama loxol ndeyjoor laa koy nangoo, te ci laa koy fayee. Kon mbokk, loolu am na wàccuwaay, loolu am na wàccuwaay. Salaire boo xam ne bala nga koo jot dana jaar fa mu war a jaar, da nga signé signature ya nga war a signé, da nga dem ca service ya nga war a jaar yépp, ñu doog laa wàññal. Bokkut ak loo xam ne patron bi moo lay woo ca bureau, nga toog, mu toog, mu génne enveloppe jox la nga dem. Weeru koor noonu, jaamu Yàlla gi ñu Yàlla lay Sant ci koor te lu ci xaar, noonu la ko borom xam-xam yi jëmmale. Weer la wu am am solo, weer la wu jara gàttalu, weer la wu jara bàyyi xel. Lépp lu ñu def ci lu baax ci lu dul weeru koor, la nga cay am boo ko defee ci weeru koor, da nga ci am lu ko ful ay yoon yoon yoon. Kon li ma waxoon ci al ashhurul hurum, tuddewoon naa ko weer yi bonus, kon Ramadan bi ca la bokk, wala moo leen raw. Kon bonus bi gën a bari, gën a duun, bonus boo xam ne dañ ci mën a woote ci yëpp, dañ ci mën a def lépp lu ñuy def ci internet bi, bonus boobu la war la Ramadan di joxe. Du bonus booy woote rek kii ak kii di bàyyi ki des, déedéet. Du bonus boo xam ne message dong nga ci yónnee. Bonus la boo xam ne lépp loo xam ne mën na ko def ci téléphone, bonus weeru koor dala koy jëriñ. Kon loolu lu am solo la. Tey nag muy loo xam ne farata la. Mbokk yi, jaamu Yàlla yi ñuy def da ci am yoo xam ne farata la. Farata mooy loo xam ne bu la waree, sunu borom yar bi la ci gàll, faaw nga def. Boo ko defut, yaa ngi mooma. Mbokk yi, jaamu Yàlla bu ñu ne farata la, boo ko defut, yaa ngi Yàlla. Ka tax ka wax wala mu fexe ba defoo ko, Yàlla du ko tudd. Yow mi mu ko sant nga bañ lay tudd. Kon weeru koor ci jaamu Yàlla yi gën a sérieux ci la bokk. Sëñ Tuubaa nag neewoon na du xiif ak mar rek, waxoon na, neewoon na du xiif ak mar rek de. Koor yëmul rek ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, da ngay bàyyi waale li bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Kon loolu, képp ku bëgg a sellal sa ruux, képp ku bëgg a jóge ci premier étage wala rez-de-chaussée dem ci dixième ba, occasion bu baax mi ngi ñëw nii. Képp ku la rawoon ci lu mu la mën a rawee lu dul jaamu Yàlla, occasion mi ngi nii nga mën ko cee dab ba rocc ko te dootu la dab. Xanaa ci li nga ko dawee ci koor, ci weeru koor. Waxuma laa nag koo xam ne bu la nee wooral it, li ngay doge moo la koy fàggul, wér-gi-yaram gooy woore moo la koy jox, moo la bind, sant la dara mu noppi di la neexal tegeti ci. Kon Yàlla rekk a baax, Yàlla rekk a baax. Moo mën a bind jëmmam nga xam ne kenn, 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 kenn jàppalewu ko ci. Mu sant ko jaamu Yàlla ba noppi ko def mu gërëm ko, kontaan ci moom. Keneen ku mu doonoon am na loo xam ne bu ko sañee ci yow, mën naa dem ba jàpp ne warulaa sant, ndax defal na la loo xam ne war nga ko mën a delloo njukkal ba mu des Yàlla. Yàlla moo ñàkk ci ñun fere yu bari ba noppi soxlaa lu ñu dara. Li mu ñu sant ci jaamu Yàlla sax da koy jariñoo moom. Ñun lay jëriñ, ñun ñi koy def ñun lay jëriñ, waaye suñu borom jaamu Yàlla kenn mënu ko yokk dara, mooy Yàlla kenn mënu ko wàññi dara. Jalla jalaaluhu wa azza. Mbokk yi, weer ngi woo xam ne weeru ngëneel la ci suñu borom. Weer la woo xam ne waxtu ya moo gën ci waxtu yi weer yi, bis ya moo gën ci yeneen bis ci weneen weer. Loolu moo tax loo ci mën a def ci jaamu Yàlla mooy ëpp tuyaaba ci yeneen weer yi, waaye naka noonu mooy Yàlla boo ci def mooy gën a diis ci yeneen weer yi. Kon lii jullit yi dañoo war a daje waxtaan ci, seet nuñ koy gàttandoo, seet nuñ koy dunde, seet nuñ ci taxawee ba suñu borom gërëm nu balaa weer wee jàll, buy dem mu yóbbaale nu ngërëmul Yàlla. Loolu rek mooy solo si loolu. Donc foofu la njëkkante bi nekk, foofu la njëkkante bi nekk. Course bi foofu la nekk, course bi foofu la nekk. Nit ñaa ngay xiif ak mar, waaye yow boole ci yow ba lu bon, lépp lu bon ba wala mu ñaaw. Ndax nit dana, maanaam dara dana bañ a araam ba noppi ñaaw, dara dana bañ a araam ba noppi ñaaw. Danaa faral joxe misaal ci loo xam ne araamul waaye dafa ñaaw. Mooy denc sa jabar ju joo xam ne sa nijaay ko wacc, sa nijaay ju bokk ak sa ndey, ndey ak baay, kam sëyalul ba tàggoog moom, kenn araamul ko ci yow, bu la neexee nga takk. Waaye ñun de sunuy aada nangu ak ni nijaay toll, nijaay fu mu jaar ba jàll moom teggi rek, loolu la aaday wolof xam. Moom de dagan na de.
Kon ñi naan léeg-léeg nga wax dara ñooy waaye dagan na lu ko araamut. Mbokk yi, du lu araam, du lu araam rek lañ fi war a ba. Dañ fi war a ba lu araam ak lu ñaaw, lu ñaaw ci wax ak lu ñaaw ci jëf ak lu ñaaw ci xalaat. Noonu la Sëñ Tuubaa définir koor. Ni nga bàyyee lekk ak naan, noonu ngay bàyyee lu ñaaw, lu araam wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Léegi nag, ku ci ne nag ak fa nga mën a yem. Am na ñoo xam ne xiif ak mar dong la ñuy woor, kenn du leen ne wóoru leen, waaye seenu koor day, seenu koor day maanaam kii na lool, tond na lool te yomb. Waaye ña ca boole nag tënk seen bakkan, yeñ mënoon ci yu baax ñu di ko gën a man, yeñ daan def ci ay càggante ñu fexe ba bàyyi ko balaa weer wee jàll. Weer la kon woo xam ne weeru lël la, mën nañ cee tàmm lu baax lañ gënoon a tàmm, waaye mën nañ cee jéem a fàtte, jéem a not suñ bakkan ci yëfi càggante yi ñu doon def. Mbokk yi, julli jot ngay yeggale rek ak càggante bàkkaar la. Julli jot rek ngay yeggale ak loo mën a def nag, lu mu la mën a fekk nga ne naa yeggale, ndax julli wàccewut noonu. Julli ni mu wàcce mooy ba ko Seydina Muhammad jëlee ba ñëw toog, yoon si sunu borom dafa doon yebal Seydina Jibril mu di ko jàngal julli ak waxtu yi, waaye fu mu ko fekk da ko naan jógal julli ko. Day mel ni ku koy gëdd. Mission bu muy dox moo toll noonu. Moom de manqué wu ko respect de, ndax Seydina Jibril xam na koy Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaam, waaye ka ko yónni ak li mu ko yónni moo toll noonu. Jógal julli ko la koy wax, jógal julli ko. Kon julli amul xaar. Feeg yaa ngi koy xaar rek, dese nga lu bari. Feeg yaa ngi am loo xam ne bu julli jotee nga ne naa xaar yeggale ko, dese nga lu bari. Doonte am na ñuy la soo muxtaar bi gudd na, muxtaar bi gudd na. Ka ko waxoon Sëñ Tuubaa dafa ne muxtaar bi guddee guddalu la. Comme romboon muy def dara, mu julli ji rombaat ko, laaj ko ndax julli nga? Mu ne ko damay yeggale Mbàkke waxtu yi taway tey, xam ne waxtu yi gudd na. Mu ne ko waxtu yi bu guddee guddalu la. Kon yi ñu war a tàmm ci weeru koor mooy yi nu Yàlla sant tam diis ci bakkan, dañoo war a fexe ba miin ko. Ndax weeru koor, mbokk yi, dafa branché. Jullit bi ni muy branché du ko branché ci wenn weer ci weeru koor, wenn weer ci weer yi at mi. Ni muy yéege Yàlla ak ni ko baax di yombe ak ni muy ragal a defee lu bon, fekku ci weer woo xam ne du weeru koor. Kon occasion la bu baax ci ñu jéem a tàggat suñu bakkan, jéem a tàmbal suñuy cër yi nga xam ne moom la suñu borom bëgg ci ñun. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mbokk yi, weer yi woo xam ne dañoo war a compter suñu nooy yi. Nañ fexe ba nokki bu nekk ñu yóbbante ko jaamu Yàlla yu bari, muy guddi muy bëccëg. Gis nga ki woor bu dee nelaw sax dañ koy bindal tuyaaba ci nelaw. Loolu weeru koor rek ko am. Weeru koor dong moo am loolu. Ki woor bu dee nelaw dañ koy bindal tuyaaba ci nelaw yooyu ba kay muy yeewu. Kon loolu lu jar a xam la, lu jar a xam la. Yàlla na Yàlla yombalal lii nu ci war. Te bu ñu defee nan ko mane ba noppi, mu mottali nu ko ba mu mel nan ko bëggee. Suñu borom loolu yomb na ko, ndax moom jaamu Yàlla yi jëriñu ko dara. Ñi koy def defaluñ ko dara la, ñi ko lànk it bañ ko def defaluñ Yàlla dara la, duñ ko wàññi dara la. Waaye topp ndigalul Yàlla, bàyyi tereem ci pénc mi lay jëriñ ak ñi ciy dund. Kon loolu lu am solo lu ñëpp war a xam la. Occasion la boo xam ne suñu borom wax nañ xadis qudsi yi ne ki ko jaaxal mooy ki weeru koor ñëw ba jàll mu des ak bàkkaar. Kookoo ko jaaxal. Yàlla nee na kookoo ko jaaxal, kooku daal la xamut, kooku daal nus koy def. Ki fi weeru koor fekk mu woor bañ war mu waree doog nit ñi wut ay yéreem di wër di nuyoo ba noppi weeru koor bàyyee ko bàkkaar. Kon loolu wane na ne weer la woo xam ne képp ku set yitteel, setu biir ak ketu bitti, occasion la pour nga am ko ci weer bi. Loolu lu mat a xam la, lu mat a xam la. Weeru jaamu Yàlla la ca faratay ak ci naafila, weeru dimbalante la, weeru laabirante la, weeru woyofalal ñi nga xam ne Yàlla dafa leen boole ñoom ñuy say surga, nga yombalal leen liggéey bi loo man. Bu fekkee dañ daan xëyee nga wàcc, may leen ngont bi. Bu fekkee da nga leen dangaa am surga ñuy xëyee ko wàcc, Rikk waaye may leen ngont mi ngir Yàlla. La nga doon am te ngont ma, Yàlla mën na la ko wootalal ci lu ëpp. Kon loolu ci buntu dimbalante la, buntu yombalal ñi nga séqal pénc mi li nga leen manal ci li ngeen séq ci jaamu Yàlla, loolu ci la bokk. Waaye gis naa ne weer la woo xam ne war nañ ci profiter ngir tàmmal suñu njaboot bi ñu bokk, ñu boole seen bopp ci jaamu Yàlla. Ñun sunu tuut tànk yi ak sunu soxna yi, boolewuñ leen ci daanaka li ñuy wax mbaax. Duñ leen jàngal lañ war a jàng, duñ leen woo bu ñuy jaamu Yàlla, duñu àddu bu ñu waxee wala ñu def lu dul noonu. Xale bi gën a ndaw bi jàng dox, bu waxee lu dul noonu, yow borom kër gi da ngaa war a jóg dem ne ko bu ko waxati. Ñun amuñu jot googu. Même ñi nekk ci kër dañuy tëju, ñi nekk ci kër gi dañuy tëju. Da ngay gis ku toog ci ëtt yi ba julli jot mu dugg, mu dem dugg néegam jàpp julli génnaat ci njaboot. Julli loowul soxna, julli loowul doom. Te mbokk yooyu da ay responsabilité yoo xam ne dañ koy laaj. Ay responsabilité yoo xam ne dañ koy laaj. Këru jullit bu ne war naa am ab roq wala néeg buñ jagleel Yàlla foofa. Bu julli jotee, borom kër gi bu dajale fi njaboot bi yépp, jiite leen ñu julli. Bu fa nekkut, muut ku ko wutu. Ah, néew mu ñëpp defuñu ko de, waaye am na ñu bari ñu ko du def. Am na ñu bari, am na ñoo xam ne ragal moo leen ci, ragal moo tax duñ ko def. Ndax affaire diine boo ci jëmee rek, boo ci xawee ëppal rek, maanaam ñu dëkkal la fu bari foo dëkk. Waaye mbokk yi, lu jëm ci Yàlla, kenn du ci ragal ku la xas, kenn du ci ragal ku la bàyyi, ndax ku la bàyyi ci Yàlla du la wàññi dara, ndax ka tax mu bàyyi la moo lay jàpp. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yàlla na Yàlla yombal koor gi. Yàlla na nu Yàlla dolli wér bañ man koo taxawee. Yàlla na Yàlla may teewu xel, waaye mu dox suñu diggante ki nga xam ne ku jëm ci Yàlla lay bañ. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin annabi ummi, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudahu ila yawmi din. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba wax na lu rëy ci weeru koor. Loolu moo waxal ci ñuy taxawu njaboot gi, di leen xiir ci jaamu Yàlla yi. Moom ne kër bu masaana nekk, biir kër gi day am jàkk, pénc ma am jàkk. Biir kër gi, kër bu masaana nekk, biir kër gi day am jàkk, te moo fay jiite su ma nee, su mënut muut ku ko fa wutu. Weeru koor wii di ñëw, saa suñ masaana seenu weer yi ba gis ko, Sëñ Tuubaa ci boppam, bu ñu jullee gee ba noppi, bala ñoo naafila, mooy waxtaanal boppam, mooy soññal boppam, soññee boo xam ne du nangu kenn jottalil ko, tey du ko waxloo kenn, moo koy waxal boppam, te day wax ci kaw, ka gën a sori la koy dégg. Yàlla mayoon na ko loolu. Muy wax day mel ni ay haut-parleur lañ takk ci jëmm ju tuuti, waaye Yàlla moom espace fu mu yeggale mbir Yàlla loola yegg. Lan la daan wax? Message bii at mu jot noonu la koy wax, mosu ko wax, mosu ko yokk, mosu ko wàññi. Daa mujj sax ña fa nekk ñëpp xam li muy wax. Saa suñ ne daal weer wi feeñ na suba, tey la ñuy um. Bu ñu jullee ba noppi dana, bu jullee ba bu jiitee julli gee ba noppi, bala moo dem ci biir, dana ne weeru buur bi ñëwati na, weeru buur bi ñëwati na. Képp koo xam ne man ngaa boole liggéey bi ñu la sant ci kër gi ak koor gi, fa lillaahi alhamdu nuurun ala nuurin. Ku mën a boole li ñu la sant ci kër gi ak weeru koor yi, nee na nuurun ala nuurin, leer la gu fekk si leer. Waaye déglu la mu cay teg. Koo xam ne mënoo leen a boole, deflootuma la dara fekk ñuy way. Radiyallahu taala anhu, deflootuma la dara fekk ñuy way. Kon mbokk yi, jaamu Yàlla yi nga xam ne mooy ponk lislaam bi, li Yàlla sant xool ba mu neex ko mu santaaneel ko boppam, jullit waratu koy déglu kenn nit kenn, ndax kenn amul sañ-sañ wax lu wuteeg li Yàlla wax. Sëñ Tuubaa day dégagé woon na ay responsabilité. Man Yàlla dogal na ku ma xool xam ne fekkewu ma, waaye toog naa ak ku toog mu wax muy dégg. Am naa baay bu am 50 at barsàq, Te dund na 83 at. Kon bu ma la nee gis naa ko gis Sëñ Tuubaa, nga war ko gëm. Sëñ Tuubaa 27 la fi jóge, 27. Li ma lay wax lépp lu ci nekk, ka ko dégg moo ma ko nekk. Waaye danaa dellu si waat waxi sëñ Abibu Mbàkke ja. Sëñ Habibu Mbàkke dafa am ku fa demoon yóbbu ab bandam ak mañafoon, bëgg ne ko damaa bëgg waxtaan ma ci ku baax. Mu mel ni ku ko tànk xam na ba waa ji insisté toog soññ ko, mu ne bañ a dem. Mu ne ko: "Nguur si, nga ne loo wax?" Mu waxaat ko. Mu ne ko: "Ah, man de li ma ci jaaxal, kañ doon fekk njaare muy wax ñuy dégg daa bokkut ak kii may dégg ñu tudd léegi." Te mbokk yi, loolu ku xam dara, ku xam dara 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 ci islam, xam dara dara ci yoonu murid, dana la wóor na message bi léegi ñu ngi koy soppi. Message bi, ku waxal Yàlla rek xam ne message bi ñu ngi koy soppi, orientation ñu ngi koy détourné. Loolu nag lu jar a wax la. Ku wax ba nag bàyyi ko fi, ba nga fi lu jar a wax. Yàlla Yàlla boole dimbali. Te ñoom nag, ñoom ñi fi jaar, kooku ma tuddoon muy Cheikh Ahmadou Bamba di sunu sëriñ, message yonente bi jóge ci Yàlla la doon jottali giirub dundam. Kon koy jottali message am, jàppale yaa ngi jottali message su Yàlla bi jaar ci yonente bi, jaar ci mag ñi, ñëw ci ñun ñi. Bis buñ demee ba amatuñ kuy waxal ngir Yàlla, bu boobaa bu Yàlla tukkulul jamono yi, ngelaw li dootu saf lim safal. Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Te boo seetee yëf yi ni muy tasaaroo ak ñi nga xam ne ñoo jóg di soppi message yi ak di bañ ku wax yenn yi, cir bañ am mooy tax ngay tiit. Ndax ku ne xam na ne am sëñ Mbàkke doomu mënta jeexital ci dara, waaye nit dana am wàccuwaay boo xam ne bu dee wax yenn message yi dana soppi mbooloo. Te mbokk ko xas ne ci lu baax jërul soppi, danga koy soññ rek. Fii la yam na sukuru. Yàlla Yàlla boole dimbale. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.